Fidèle internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse. Ba tax na nag tey ji li gën a fës comme xibaar bokk na ci bébé Aïda mi réeroon def na une semaine ak léegi ca diwaanu Pikine, te mu réerandoo woon ak daanaka benn moroomam sax la ñuy wax ku góor ko la ñuy sàccoon. Ñu ni deeta waaye ñu daal di sàcc bébé Aïda, waaye boobaak léegi nag takk der yi teggiwuñu seen tànk benn yoon ci enquête bi ngir leeral lan moo nekk ci ginnaaw enlèvement boobee ak kat moo ko waral. Au début sax ñu ci bari ñoo ngi doon wax naan ñu sës ci famille bi rek la mën a doon, ndax ci condition yi ñu ko sàccee, ku sës ci famille bi rek moom moo mën a tekk boobee dil ba kenn du xam kan la. Ñoo am ay vidéo surveillance yu ñu daal di fësal nag, waaye ba suñu joon Yàlla tey jii kanamu ko ko sàccoon feeñu. Looloo waraloon nag ay waajurum gën a tiit, ndax takk der yi mënuñu woon fexe ba ràññee kanamu ravisseuse boobee. Waaye suñu boroom bu ne waaw nag moom xel yëpp war na dal, donte sax askan bi daal dinañ ciy jàpp bu baax a baax, ndax ñu ci bari daal dinañuy defar ay affiche fësal ci kanamu bébé Aïda, partagé ko ci réseaux sociaux yi, site internet yi ak fépp, rawatina lii nii di jumtukaay bu ñuy woowee WhatsApp. Ñu ci bari daal dinañ koy partagé ci statut yi ngir que nataalu bébé Aïda daal di fës à tel point que képp ku ko gis sax war nga kaa mën a xàmmee. Naka noonee nag la ñu daal di jàpp rek ki doon def ñaawteef bi. Mbir mi nii la demee: ndaw sa ko jàpp ab benn Gambien la bu nekk ci Sénégal, yàgg na fi loolu nag, mi ngi sëy, am na borom kër, waaye borom këram bitim réew la nekk, da koo daal di wàcc Sénégal. Soxna si nag ab commerçante la. Ba tey ci li mu wax, bu ñu xaymaa ay atam mi ngi toll ci 28 ans. Soxna sa nag nee na ba mu sëyee que léegi li mu gën a bëgg ci àddunaam bokk na ci am doom boo xamante ni day jooy du ko sonal, am doom sentir li nga xamante ni moom moo di douleur accouchement comme ni ko waajur yëpp sentiré. Waaye bu ëmbee ba yaakaar rek suñu borom day daal di weddi, mu daal di ñàkk doomam boobee. Lu ci ëpp nag ay avortement lay def, ndax def na ne ñaari fausse couche. Bu ca jógee day mel ni ko amee dépression ndax yaakaar bi nga xamante ni moom moo tas. Ñu ni déeta waaye nag moom day def heure bu génnee rek, bu duggee ci marché yi, day faral di jënd ay yére bébé yu baree bari, soit bébé yu góor wala bébé yu jigéen, mu jënd seen yére dajale ko ci benn valise ba mu fees dell, denc ko ci li nga xamante ni moom moo di chambre à coucher. À chaque fois daal muy espérer que ni suñu borom dina ñëw mu daal di am doom. Xolam wala muy metti rek day génn ci biti ba gis doomu jàmbur yi ak seen wayjur yi. Naka noonee rek la daal di seen bébé Aïda ci mbedd mi muy fo, waaye tamit nag xelam daal di dellu rek que ni bébé Aïda mi pourquoi pas mu nekk doomam, mu daal di koy sàcc rek dem tëj ko ci appartement am. Ci la duggee ci boutique bi jënd ab bonbon ñëw naxee ko bébé Aïda. Looloo waral ci nataal bi ñu gis ci caméra de surveillance yi, bébé Aïda jooyul woon benn yoon, dafa mel ni ku nekkoon ak waajuram. Teg ci tamit nee na ba mu ko téyee ba tey musu koo def lu ko metti, ndax da koy xoole comme doom bi mu jur, da koy xoole comme doom yi nga xamante ni ñoom la ñàkk ci avortement mi metti loolu. Nee na nag du nit bu bon, ñëpp xam nañ ko, bari na ay client yu ko ràññee. Femme bi gis bébé Aïda ci kër gi tamit yàggoon naa ñëw ci femme bi mu koy jaay ay tissu, waaye musu koo gis ak doom. Ba mu ko gisee ak gone gi nag ci la xelam daal di ñaaw, donte sax xàmmewul woon bébé Aïda, waaye dafa daal di dem rek ca kanamu takk der yi wax leen ni femme bi yor na ab bébé, alors que ba mu ko xamee ba suñ joon Yàlla tey jii musul ëmm, musul wasin. Naka noonee la takk der yi rek daal di civilu dem biir këram, comme si que rek dañoo ñëwoon ngir jënd si tissu. Ba ñu tàppee ci porte bi nag, au début wuyuwul woon ndax xelam ñaawoon na, waaye bañ ko nee dañoo ñëw ngir jënd si tissu rek ci la daal di ubbi. Ñu def perquisition ci kër gi, gis bébé Aïda mu tëdd ca kaw lal ba di nelaw comme ni muy nelawee rek ci lalu waajuram bu jigéen. Ñu yóbbu ko, ñu identifier ko, ci la ñu xam ne rek kii moo di bébé Aïda. Yoon daal di koy tekk loxo ci saa si. Waaye femme bi ba suñu joor Yàlla tey jii obsédé bi mu obsédé ci ay xale rek la joxe comme argument li waral mu daal di sàcc gone googee. Ak lu ci mënti am daal, bari na ay nit yoo xamante ni dañuy dund la même situation que Gambien bi sàccoon na bébé Aïda, waaye nag nekkul raison nga daal di sàcc doomu jàmbur, ndax doom ñëpp ko bëgg, rawatina ku ko ëmb 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw kaa rëy mu daal di koy wasin. Nañ bàyyi xel bu baax a baax que suñu borom moom mooy maye, te ku mu may nga am, ku mu xañ tamit santal Yàlla te xam ni loolu moom mooy li gën, ndax du def benn yoon lu gënul ci doomu aadama bi. Aadama ñàkk na fi doom ba keroog muy nekk mag, suñu borom tudd ni dina ko am. Heure bu ko bindee sa jëbi dina am, waaye bu ko bindul nag jarul forcé. Ba tax na daal jamono ji ñuy wax ak yéen, Gambien ba moo ngi ca loxo la takk dere ñu daal di téye. Mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaar analyse, jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah.